Dafa indi ay kàddu Amnesty National. La mu leeral nag bokk na ci li nga xamante ni si moo daal di nekk mbirum réforme politique, mu nekk li président doon wax, mu nekk réforme institutionnelle, la révision du code électoral, bokk na ci aussi jëma tëggaat la constitution, cour constitutionnelle, bokk na aussi li nga xamante ni moo daal di nekk mbirum Conseil supérieur de la magistrature. Toute façon, kon jàppal ni Seydi Gassama la mu yaakaar mooy que ni état wërta rek daal di investir ay milliards ci wàll woowu noonu ba pare jamono bi nga xamante ni si dëkk bi mu nga nekk ci benn crise financière bu doy waar. Déjà Seydi Gassama li mu bëgg a prôné mooy que ni li nga xamante ni si moo nekk la voie parlementaire bi nga xamante ni si moom le président daal di choisir, nee na boobu moo nekk yoon bi nga xamante ni si moo nekk la plus indiquée. Alors Cheikh, ci man moom ñëpp jàpp na ni li gën bu fekkee dañoo dem bay laal suñu constitution, di def ay réformes yu majeures et profondes ci leen moo daal di nekk des réformes institutionnelles ou gouvernementales, faaw ñu daal def li nga xam faaw ñu jaare ko par voie référendaire bi nga xamante ne tey askanu Sénégal ku ci nekk ci ñoom di nga mën a wax ni waaw wala déet, nga xamante ne loolu ça incombe, la responsabilité incombe li nga xamante moo nekk la population sénégalaise. Surtout Seydi Gassama jàpp ni voie parlementaire moo gëm. Alors Cheikh, parlement bi nga xam ne ña fa nekk li ngeen doon, du ma ko wax parce que je ne suis pas, nekkuma ci cadre, Cheikh moo koy wax loolu, ma bàyyi ko son appréciation personnelle. Mais ña fa nekk ñoom ñoo am seen majorité écrasante. Est-ce que wóor na ci ay réformes yoo nga xamante ni say day indiquer wala boog day jëmmal li nga xamante moo nekk l'avenir de ce pays war a nekk Sénégal? Supposons tey si jamais ñoom bu ñu defee seen réforme verrouillé ko, ëllëgee kenn dootu ko mën a la war def ci lu leen neex, ñu di ko jaarale par voie parlementaire, est-ce que loolu wóor na?
Waaw, man de wax dëgg neex Yàlla, li ma ci gëm ba gëm. Même loi bi bu ñu jëloon tey bàyyi voie référendaire yëpp yóbbu ko ci Assemblée nationale. Bu dee loi bu ñu mënta dégg, donte Pastef mooy majorité, duñ ko voté, parce que gis nañ fi récemment, comme mun on peut prendre référence benn jurisprudence bi ñu waxee ne Macky Sall dañ koy toppee par haute trahison, laataa muy yegg plénière sax lañ ko basculer, maanaam lañ voté ab loi, lañ ko déguerpir carrément, ñu ne loolu du fi jàll. Maanaam gis nga assemblée ni mu doon doxee, del seetlu assemblée ni mu doon doxee. Temps yi Sonko ak Ousmane, temps yi Sonko ak le président Diomaye doon jubóo, comme ni ñu ko mën a waxee, wala doon ànd. Ak bii nii du benn. Assemblée nationale léegi dafa am beneen kii bu muy doxee. Am na ñoo xamante ne Diomaye la ñuy bàyyi xel, moom la ñuy bàyyi gët, moom rek la ñuy topp. Ñenn ñi nag, ñi nga xamante ne ba ñuy sos Pastef ñu ngi fa woon, ñooñu benn marge de tolérance. Ousmane Sonko la ñuy topp. Dafa biir ni ñoom bu fekkee ne dañoo topp bëgg-bëgg, maanaam comme Ousmane Sonko ni mu war a doxee, seen waxtaan leen na lépp lu Diomaye indi comme loi te mu arrange Diomaye, bu ñu ko voté. Mais lépp lu xam ne arrangé wul askan si te Sonko d'accord ci, nañ ko voté. Loolu moo doon waral ngay dégg ni ab député bu lay naan man lu Sonko indi moom laay voté. Est-ce que comprendre? Mais nag bu fekkee ne da ngay dugg ci réew moo xamante ne du réewum cuune, ñàkk a doon réewum cuune moo tax 2016 Macky Sall la yenn yi nga xamante ne bëggoon na koo dugal ci constitution wala leneen, dafa woote Sénégalais yépp, maanaam ñu d'accord am ay points yu ñu jël. Mais malgré que ne li Sénégalais yépp d'accord woon pour ñu voter ko amoon na coow, parce que déggoon na ñuy naan ay daf ci bëgg a dugal góor jigéen, troisième mandat. Léegi li dagan bu juree coow, li xaraam nag nan lay mën a mel? Parce que yóbbu ko assemblée lu xaraam la ci man. Léegi boo bëggee jël Macky Sall, ñëpp waxtaan ne li mu doon dugal de lenn la, ñëpp d'accord pour ñu voter ko muy référendum. Loolu gis nga tolle bi mu defoon. Léegi bu ñu ko bëggee indi ci ñoo xamante ne xam nañ ne lu Sonko wax moom la ñu wax, lu Sonko waxut waxu ko, foofu la danger bi ne. Léegi nag loolu yëpp day revenir que ne Diomaye lan lay xaar ci tas assemblée? Boo demee bay tiit, parce que lépp lu man de, lépp lu ma journaliste posé comme question, damay jàppan lim ci tiit wala lim ci xalaat ne maanaam lii mën na taal réew wala jur coow, moo tax ñu koy posé ci débat bi. Li nga xam ne mën na taal réew, loolu looy xaar ci dissoudre Assemblée nationale? Bu fekkee ne dañ ne Diomaye bu fi bàyyee référendum wax ne maanaam yenn loi ci réforme constitutionnelle dañ koy yóbbu assemblée, man du ma nekk ci jàmm, doo nekk ci jàmm, parce que xam naa ne man sama gox am na député boo xam ne moom ma teewal Assemblée nationale, muy dans le département bu Fatick. Yow ca département ba nga dëkk am na député bu la teewal, yow la gën a jege, mais Sonko la gën a jox nopp, maanaam li si Sonko bëgg lay def, bàyyi yow la nga bëgg. Léegi de ce fait loolu bu jotee ci réew rek, ñun dañ ci war a tiit, parce que la ma jàpp ba jàpp mooy ñoom fa ñu juddoo, fa ñu màggee, fa ñu leen xamee, am na foo xamante ni Sonko mosuma def 4 heures de temps. Mais yow foofu nga juddoo 10 ans ak ñoom, mais bu Sonko yëkkatee loxo lay lii laa na ma donte daa araam, dañ koy voté, bàyyi li dagan te nga bëgg ko, te yow yaa dëkk ak ñoom, yaa leen xam, yaa xam seen kër, yow lañ miin gaa sax ay mbokk ngeen. Loolu nag mooy war moo tax bés boo waxee ne damay jàpp Macky Sall ci li nga xamante ne mooy haute trahison, njëkkal cëng sa bopp bu pare Maanaam livrer sa bopp prison ba pare di tuumaal keneen. Gis naa ci tamit bëgg nguur, parce que boo demee ba assemblée ñu ne la loi bi bu jàllee gënul ci réew mi, mais dina jàll. Mooy que ne kii nekk Assemblée nationale di dëngal, di njuuj njaaj, di jël maanaam di roofantey affaire yoo xam ne du dëgg, kooku bu yoree nguur, comme boo ci tànnoon kenn ci seen député yooyu def ko président, kon ñooñu dañuy nërmëral réew bi. Man nag lii yëpp li ma ci jàpp mooy Ousmane Sonko bi mu waxee ne maanaam pour l'histoire, première fois dans l'histoire du Sénégal ma gis nga jël say député, nga waroon bàyyi environnement bi defaral leen formation, mais yow pour lépp loo wax ñu voté ko rek nga yóbbu leen sax li defaral leen séminaire boo xamante ne nii la ñuy jàngi kii, nii la ñuy voté kii, te ñoom ñoo ko gën a xam, parce que ñoom maanaam ay nit lañ, xamoon nañ lii moo leen di xaar. Mais malheureusement Ousmane Sonko laataa maanaam parlement bi, imagine toi, laataa Cheikh Bara, ñeneen ak ñeneen, ñoom Cheikh Thioro Mbacké di dem Assemblée nationale, Ousmane Sonko moo jiitu ci seen xel, maanaam vidé na leen ba ñu set wicc. Man de wax dëgg, su ma amee sama doom laataa mooy dugg école, je préfère bu demee mu def première expérience am que ma koy tëj ci néeg ne ko lii ak lii ak lii. Bu demee ba ñëw nag ma koy defaral cours de soir. Mais Ousmane Sonko daf leen defaral enseignement ba noppi jiitu ci seen xel yi, manipuler leen ba bu ñu demee Assemblée nationale, rendez-vous Saliba la ñuy njëkk a xalaat ak séminaire u Saliba la ñuy njëkk a xalaat laataa ñoom ñuy xalaat que ni maanaam lii moo war ci réew mi. Léegi nag ñoom ñoo ciy tànn. Il faut ñu xam ne Yàlla li muy noté gannaaw ba mu waxee ne Seex Muntaxa maanaam moo jiite fii ci réewum baatin, Maaxi Ñas, Limaamu Laay, keneen ak keneen, nañ xam ne lépp lu ñu voté, lépp lu ñu voté, sëñ Muntaxa même bu ci d'accordul, bu ñu ko voté Saliou engage, parce que dañu naan dëkk bi sëñ Muntaxa di kii di dund, député yi lii lañ voté. Kon nag nañuy voté ci seen aqulaay tàlla, réew mi gënal leen fuuf Ousmane Sonko, gënal leen fuuf Diomaye, gënal leen fuuf keneen ku dul ñoom. Mais nag alhamdulilah ba Sonko ak Diomaye jubawuñu, mais tant que ñuy doon benn, réew mi jàmm mënu fee am d'une part, parce que.
Mais Cheikh, loi bi nga xamante ne bu ko dugalee, man ñu bëri jàpp nañu ne dañ koy taillé sur justement pour intégrer ki nga xamante ni si moom moo nekk Ousmane Sonko ci liste yi, peut-être ñu daal di daal di du code électoral. Loolu bu dee bu fekkee si parce que dégg ay député Pastef di ko prôné assemblée, di ko wax ni justement dañoo war a defar code électoral, bu ko defee au moins grand bi mën a bokk ci ay élection. Est-ce que tamit jàppoon ni loolu bu fekkee tamit par voie parlementaire ko jaarale, ñoom dinañ brouiller les pistes, fexe ba grand bi bokk, parce que actuellement c'est le seul moyen bi nga xamante ne fi la mën a jaar pour mën a nekk candidat 2029? Et là aussi, est-ce que le président war na mën a def benn tension bu noonu ci li nga xamante ni si moom moo nekk bilan bi mu war a am ci réew mi?
Man de je préfère ma delluwaat parce que quand il dit que maanaam man kenn tënku ma, waxtaanu tënku ma, tënku ma, tënku ma, ñun de waxuñu ne daa am lu la tënk, mais boo wax ne dara tënku ma rek mooy moom, c'est-à-dire dafa génnee boppam ci jeu bi laataa droit di wax, laataa leneen di wax, parce que tënku ma boo gis moom yow fajar 6 heures du matin nga xëy nit dinaan kenn jàpp ma, kenn jàpp ma, di nga ko ne ndax yow da nga sàcc wala loo def, parce que ñi ñuy liggéey moom dañuy liggéey. Mais boo nekk ci mbedd naan kenn jàpp ma, kenn jàpp ma, buñ la jiiñee sàcc la yow la, parce que baatoo sàccu ma yow yaa ko fa indi. Kon Ousmane Sonko la ma jàpp ba jàpp ñiy xalaat ne Diomaye daf ko bëgg a defaral privilège, ñooñu pour man desee nañ xam politique, parce que Diomaye mënul investir ay millions def ko ci siège am, dàq nitu Pastef, indi fa ay nitu maanaam ñoo xam ne mosuñu ko gëm, parce que Aminata Touré bu sañoon au début Diomaye du réussir ci projet parce que mosu koo gëm. Bu ñu demee ba ñoom ñaar ñuy liggéey ba def siège, est-ce que xel nangu na? Dans l'histoire du Sénégal, c'est la première fois may door a gis man ab coalition bu am siège. Léegi coalition boobu, est-ce que du dem ci parti? Bu demee ci parti, est-ce que xel nangu na ñu ne lii parti Diomaye la? Man de dama jàpp ne Diomaye bés bu defee parti am, lépp luy lëndëmal pour Ousmane Sonko bañ a doon candidat dina ko def. Du ko teg nag ci cadre war, mais ci cadre lu jig réew mi la, parce que saaga réew mooy nga ñëw def benn mandat, ñëpp xam nañ ne bilan bii du baax. Mais imagine toi, est-ce que Diomaye dina ñàkk fayda xam ne sama bilan bii baaxut dans l'histoire fii ba maanaam ku santati fay sax na ma Yàlla baal, wala ku ñu waxati ne maanaam ci Diomaye nga jógee, dootuñ la jox réew, parce que dañuy naan sama maam moo fi nekkoon, amut bilan, benn mandat la def, yées ci bilan, yées ci diire. Diomaye du ko nangu. Diomaye lii la mën a nangu: def benn mandat, def lu kenn mësut a def. Bu ko deful nag, maanaam mu def ñaari mandat sax yées, xam ne Yàllaa ko dagal. Mais bu instant bu bàyyee def benn mandat bàyyi, dañuy naan Sonko moo ko sëfal wala dafa ragal wala nangam, alors que loolu moom moo ko warut nangu. D'une part, dama jàpp ba jàpp mooy Diomaye waxul kenn ne damay kii pour Ousmane Sonko bokk. Diomaye waxtaan nax ñam mu doon waxtaan mooy Conseil constitutionnel, Cour des comptes, autant pour moi, ah ñi nga xam ne ñoo ŋànk élection yi.
Mais gisaguñu fenn fu ñu wax ne Diomaye daa bëgg Ousmane Sonko bokk, parce que moom xam na bokk Ousmane Sonko lan la mën a jur ci réew mi.
Bien sûr, merci beaucoup. Alors